Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah. Yaqulu alxabibu almustafa sallallahu alayhi wa sallam: sayati ala ummati zamanun la yacrifuuna alculamaa illa bithawbin xasan, wala yacrifuuna alqur'ana illa bisawtin xasan, wala yacbuduuna Allaha illa fi shahri ramadan. Fa ida kaana kadalika sallata Allahu alayhim sultaanan laa cilma lah wala xilma lah wala raxima lah. Sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci li mu jàngale woon, nee na maa ngi seen jamono dina ñëw ci sama xeet, jamono boo xam ni pour ñu xàmmee ndongo daara boroom xam-xam dina jafe, ndax ku ñu gis mu sol yére bu rafet rekk, am kaala gu rëy, di kocc kocc, di dëngal baatam, ñu jàpp ni boroom xam-xam la, ndax yére bi moo leen di nax, te fekk xam-xam nekkul ci solu ak summeeku. Nee na tamit alquran dina leen nax ci boroom baat yu neex yi, ñi nga xam ni séduction rekk, jàng alquran pour ñu ni baat bi neex na, te fekk baat bu xumb la. Kon ñooñu alquran kenn du ko xamee ci baat bu neex wala baat bu xumb. Ay ahkaam la, ay qawaid la yoo xam ne nit ki su ko maîtriser wul, su waxee rekk mu daldi feeñ. Nee na tamit maa ngi seen ci jamono boobu dina bari ñoo xam ni seen jaamu Yàlla du fës lu dul ci weeru koor. Dinañu toog 11 weer nekk ci caaxaan, nekk ci lu leen neex, waaye su benn weer ñëwee ñu bëgg tànqal seen boroom ni ay jaamu lañ. Kon jamono boo xam ni boroom xam-xam duñ ko xàmmee lu dul ci yére bu rafet, alquran duñu ko natt lu dul ci baat bu rafet, jullit dëgg-dëgg duñ ko natt lu dul ci weeru koor, loolu catastrophe la. Nee na nag su yooyu feeñee, Yàlla dina leen xiirtal, dina leen nattoo pouvoir, pouvoir boo xam ni amul xam-xam, maanaam seen plan d'étude baaxul, amuñu méthode bu ñu war a defee li ñuy tuddee pouvoir. Nee na ñooñu tamit duñu am sago, ndax lu ñëw rekk jaay doole lañ koy àttee, duñu jël mesure d'accompagnement yi, lu ne ci précipitation rekk lañ koy teg parce que amuñu sago. Nee na tamit ñooñu amuñu yërmande ci seen peuple. Kon bu ñett yële feeñee rekk, pouvoir bi Yàlla di nattoo jullit ñi moom mooy ñii. Su ko defee nag ci boroom xam-xam yooyu ñu wax ak boroom baat yu neex yi, ñun fii Sénégal sunu réew dafa bari ñu ñuy tuddee boroom xam-xam, te fekk xëy na sax man ak ñoom ñoo yam, amaguñu sax niveau primaire bay àgg ci secondaire, bay àgg ci beneen bi ci topp ak beneen bi ci topp. Bu ko defee bu ñu xoolee fii ci Sénégal, ñiy waxal diine am na ci ñoo xam ni simple animateur nga leen di tuddee, mooy ñi nga xam ni dañuy ut buzz, dañuy toog fële, kenn xamu leen, ñu jàng benn téere rek wala ñu jàng ñaari masala, xëy na am nañu ñu leen ngemb, ñu nekk ci écran yi wala ci rajo yi di séduire nit ñi. Su ko defee nag ñu naan oustaz bi moo ay wala boroom xam-xam bi. Ñooñu ñun peuple bi war nañu xàmmee ñi nga xam ni simple animateur lañ ak buzz, ñu bàyyi ci xel. Am na ci ñoo xam ni jàng nañ, wax dëgg Yàlla, bi ñu waree jàng, jàng nañ, macha Allah, ba tey mën nañu wax ni sax mën nañu jàngale, mais li la ciy jaaxal mooy li ñu jàng duñ ko appliquer. Ah, ku jàng ba pare nag te li nga jàng doo ko appliquer, nga bëgg ko forcer nit ñi pour ñu appliquer ko, sama classe gi, loolu tamit dafay xaw a doy waar. Am na ci ñoo xam ne tamit jàng nañ, macha Allah, mais dañu amul kilifa. Moo tax lu ñu dugg rekk day daal di am problème. Moo tax nit ki lu mu mën a jàng, soo amul kilifa boo xam ne moo lay niital, orienté la, wax la façon ni ngay waxee, fi ngay jëm, ni ngay doxale, soo jàngoon téere ba ni arit, Soo waxee rek sa wax day feeñ, parce que sa wax du saf xorom, du saf suukar. Moo tax nit lu mu mën a jàng balaa mu cee sonn, kilifa lu am solo la ci ki nga xam ni daf ni jàngalekat la. Am na ci ñoo xam ne jàng nañu lool, macha Allah, mais dañu ragal opinion publique. Sama classe gi tey bu ñu waxee dara rek, bu ñu leen xuppee, mën nañu demaat ca saase weddiwaat li ñu wax. Di ngeen koy suivre ci actualité. Nit ki su jàngee ba pare, li mu jàng mu wér, Yàlla moo fi nekk, yonent bi moo fi nekk ak liñ fi bàyyi. Kon nag nit su jàngee ba pare warul am lu mu ragal. Lu mu jàng te mu wér te mu wérlu ko, bu ñépp waxoon ni du noonu te muy noonu, war na ci mën a teg tànkam ni nii la. Am na ci ñoo xam ne jàng nañ, mais tamit duñu wax farata. Sama classe yi dañuy détail rek. Man nga toog 24 heures bi di nga leen dégg ñu wax ci 15 yoon. Télé boo jàpp ña nga ca, rajo boo jàpp ña nga ca. Loolu tamit defe naa ni siiw ba mel ni fatiha wala ba mel ni guro xew, loolu tamit kuy jàngale war nga ko wattu. Niñ daan waxee sunu góor gi, yal na Yàlla yokk leeram, maam Cheikh, macha Allah, kenn werantewul, waaye at ba at nga ko daan gis wala nga koy dégg, te bu waxee nga man ci jàng-jàngu at. Waaye sama classe gi nga xam ne seen laxdar yi jeexagul, foo romb rek fekk leen fa ci ay détails, donte jàng nañ lool tamit ñu xàmmee leen. Am na ci ñoo xam ni jàng nañu, am nañu kilifa, mais jamono da leen raw. Liñ naan ustaazu min xablu, fu Yàlla tuddee min xablu nag tudde na fa min baadu. Kon ustaaz boo xam ne plus de 50 ans nam daan ifta lay ifta, nam doon solo lay solu, tey bu lu mën a xew rek dañuy nii laa ko jànge woon. Mais ustaaz nag vraiment soo nekkee ustaaz di waxal l'islam ak réalité yi, fiqhu nawazili am ni jamono di doxee, vraiment war nañu xool masala yi nga xam ni jamono raw na leen. Li ñu déggoon sunu maam Cheikh doon wax, suñu consulter texte yi nañu interroger phénomène yi, te mooy espace ak temps. Kon nag am na ay masail yoo xam ni ku ko àtte woon, waxuma la 20 ans waaye 5 ans ci ginnaaw, ak ni jamono di doxee, nga bëgg a taxaw benn place stagné fa, loolu tamit vraiment boo dee jàngalekat war nañ la mën a xool. Am na ci ñeneen ñoo xam ni ñoom it ñun ñëpp bu ñu xoolee dafa am ñuñ fi toogal, te mooy dañuy défendre ñi ñu bëgg a défendre. Ku wàccee benn masala, ñépp xam ni lii la, mais dañuy ñëw défendre pour xeex l'islam, dañuy ñëw pour xeex diine, dañ leen di fay. Loolu ñun ñépp ñu ngi koy suivre ci actualité, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon ñii ma la tudd man ci ñi ma jàpp, yow jombul ni am na ñeneen ñoo xam ne mën nga leen qualifier, nga boole ci sa xam-xam, nga bàyyi ci xel. Kon daal li ñu bëgg a wax ni rek mooy léegi nit ñi yeewu nañu, bu ñu déggatee dara li leen di jariñ xam nañu ko. Malheureusement nag peuple sénégalais bi bu ñu nattee man 20 ans yi ci ginnaaw ma jàpp ñiy waxal l'islam, li ñu réeral peuple bi moo ëpp li ñu leen gindi. Qu'on se dise la vérité, qu'on se dise la vérité, qu'on se dise la vérité. Bu ñu waxoon nit ñi fi ñu war a teg seen tànk, wax leen li Yàlla wax, wax leen li yonent bi ne, fi ñu toll nii ci 2020 dinañ ko passé. Waaye malheureusement al qilla al qalila ñi Yàlla baaxee ñooy wax ba léegi. Ñi nga xam ni nag ñoo gën a rëy làmmiñ te ëpp leen làmmiñ, ñi Yàlla baaxal fu ñu waxee ñu contredire leen, ñu fay leen wala ñu contrecarrer leen. Loolu moo xew. Waaye nag insha Allahu taala lu jamono yàgg-yàgg dëgg dina masa feeñ te dina feeñ. Kon nag ñu ñaanal ñi nga xam ni boroom xam-xam yi nga xam ni seen xam-xam sell na te teg nañ ko ci diine, ñu ñaanal leen Yàlla di leen may wér ak wérle. Ñi nga xam ni tamit ni dañ leen jàppee ay boroom xam-xam te ñoom ñu wóor ni fi ñu teg seen tànk du foofu, nañu bàyyi xel ni ëllëg yowmal xiyam dañuy taseeg seen boroom, te seen boroom dina leen laaj li taxoon ngeen réeral nit ñi, lu taxoon ngeen réeral nit ñi. Yal nañu Yàlla gindi, yal nañu Yàlla defal dégg ak topp. Ngeen baal ñu ci kàddu yi gudd na. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.